Soxna wala ñett wala ñeent, na nga leen yemale te Yàlla tax. Ndax am na suñu Asan Salaam bi ku xamul turam it dégg nga ko, njëriñ la nekkoon, ku doyoon waar la. Daan wax ñëw naa adduna nangami yoon, muy lu naqaree dégg ci yeneen mbooloo. Day wax fekkee naa xare Badar, daal di wane ab jam-jama buñ ko jamoon, daal na Sayd Ibnu Aarisa laa tuddoon. Ba tey daan dem ci kër ne an ab dëkk ne ana diw sàngam, mu ne mi ngi nii, mu ne fii la dëkkoon, mu ne mu ngi ci bàmmeel waaye mu ngi ci xat-xat, sarax leen ko sarax sàngam, am na lu ko gàllankoor ñu def ko. Beneen bi dafa wax ne ab imaam bu dëkk dëkk sàngam dafa amoon ñetti soxna, fare kenn ka ba mu faatoo munta jàll. Ay at xam ngeen ñu koy buggal munta jàll. Si Asan Salaam ba mu ñëwee gis loolu, dikk ba ca dëkk ba, daa di ne leen ana diw sàngam, ñu wan ko, mu ne leen dafa amoon ñetti soxna, fare kenn ka bàyyi ñeneen ña, te keneen ka faatu na, kenn kaa fi des, lañu ko wax mu jéggal ko ndax ba léegi mënut a jàll. Kon mooy li nga xam ne da ngay jeng ngir jox ay kii, war koo jox ay, jox ko kële fare ak moom, booy jox xaalis jox ko lu ëpp, bu la keneen ki laajee nga ne awma, bu kenn bu la ki nga gën a bëgg laajee lu nga laaj nga laaj say gaaw. Xol bi moom yi la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, xol bi mënoo koo téye, dana am fu mu far, waaye bu la kii laajee nangam nga jox ko ko, bu la keneen ka laajee nag ko jox te Yàlla tax, ndax mbugalum safara day musiba la, perte ko gën te tar dee dem safara, te loolu day waral safara. Xam ngeen ne si Asan Salaam bi mu demee wax loolu, nee na ko soxna sa baal moom toujours bu daan wax dara rek ne diw am na problème rek, day wax nañ ko, day indi solution, day wax nañ ko defal nangam, mu su loolu doo ko wàcc. Ay mën nañ leen ci limal yu bare bari, waaye jotaay du ko laaj. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm mbooloo mi, di xam ne kàddu gi bëggoon nañ mu gudd, waaye comme jotaay bi daa yàgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Li ci gudd, li ci dëng, nañ ma ko jégal, sama ñàkk xam-xam, ñàkk fasaaxa la. Li ci jub, Yàlla ak baaxu sëñ Samba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk, seen soppe Niang Baye Sall.
Jërëjëf imam.